Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen bàyyi xel bu baax a baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiix. Di nuyu soppe Almisbaax yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi saa su nekk ci waxtu wi, def ko muy seen jotaayu wéttal niñ ko baaxoo waxe. Noonu lañ leen di ñaanale itam borom bi subxanahu wa taala mu yokk sutura, waaye nangul ñu mboolem jaamu yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def saa su nekk, rawatina waxtu yi nga xam ne ci waxtu yi gën a jafee defe ak jaamu yàlla la, te ci waxtu wi bokk ci, ndax léeg-léeg mu xaw a teel tuuti jimmi doomu aadama ak ni ko yàlla binde, léeg-léeg mu bëgg am nooflaay, waaye itam bakkan ak bànneex ak yi ci aju yëpp mën naa gàllankoor nit. Kon koo xam ne def na yitte ba jéng yooyu koy jéng yëpp di jéngi bànneex, mu jéem koo dagg, jéem a waaxu jëm ci luy tax mu am ngërëmul boroomam subhaanahu wa taala, kooku kat jar naa bàyyi xel, waaye jar naa ñaanal. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan itam, di wax ne nañuy boole jaamu yàlla gi, waaye muy jàng alquran, julli ci yonent bi, def ay salaatu ala nabi, waaye nag nañuy ñaan. Ab jullit day fonk ñaan, di ñaan boroomam subhaanahu wa taala, waaye tey ñaanal ñi nga xamante ne itam ñooy sàkku ñaan. Yal na yàlla boole ñu nangul ñun ñëpp. Weer wi ñu nekk ci weer yi ñu ormal la bokk, di weeru rajab. Ñu bàyyi ci xel itam ci njëkkante def lu baax, rawatina koor ci ku ko man, waaye def lu baax ci fànn yëpp. Maa ngi wax ne def lu baax baax na lool, waaye def lu jëm ci nit ñi am na amal na solo borom bi subxanahu wa taala lool. Moo tax boo seetloo jaamu yàlla, bu waxee julli leen, lam cee teg mooy joxe leen asaka. Te diggante bi bu ñu tegale ponki lislaam yi da nga teg teg teg, ndax nit dana dund ba faatu am teraanga sax te du àgg ci mën a joxe asaka. Waaye li nga ciy dégg mooy digganteem ak jaam bi moom la borom bi bëgg mu ratax, bëgg mu rafet, bëgg mu mel ni mu war a mel.
Waaye bu diggante boobu sottee rek, mu ne ko sa digganteeg nit ñi it bëgg naa nga bàyyi ci xel ba mu rafet, mel ni nga xam ne noonu la war a mel. Kon jaamu yàlla baax na, waaye jaamu yàlla ci nit ñi itam lu am solo la. Yal na yàlla jàppandilal leen te jàppandil ñu. Wax naa ne joxe alal, Seydina Usmaan Ibnu Affan jutta dem xare Badar, waaye nangoo joxe alalam ci yoonu yàlla tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Usmaan dana ramm 70,000 nit ñoo xam ne sawara lañ waroon a dem, ci ni nga xam ne noonu lañ ko nettalee. Suñu waxtaanu almisbaax dañuy dellusiwaat ci tombe almisbaax yi nga xam ne amoon na ko, te mooy jël jenn jikko waxtaane ko, wala jël benn tem teqantal ko, wax ni nga xam ne noonu lañ ko déggee, wax aaya alquran yi ci ñëw, wax ahadis yi ci ñëw, waaye wax li ci boroom xam-xam yi wax. Tey ñu war a waxtaane, tàmbalee waxtaane li nga xam ne moom la ñuy wax al ibada. Al ibada te muy li nga xamante ne mooy ak jaamu, ak jaamu nga xam ne boroom xam-xami loxo yi dañuy wax ne masdaru abada yaabudu ibadatan. Ñu ne rek li muy tekki mooy ataa, ataa maanaam ak topp, ak topp, ak jaamu li muy tekki mooy ak topp. Ñetti baat lay doon ca cosaan la, muy a, ba ak da. Allati tadullu ala ma'nayni: al awwal liinun wa zullun, wal axaru shiddatun wa xilaasun. Ñu ne li muy tegtale rek mooy ñaari maana. Benn bi mooy ak nooy, ak nooy nepp, akuk toroxlu ak suufe. Am beneen maana mooy dëgër këcc waaye ànd ak tar. Ñu ne maana mu njëkk mi mooy uxisal abdu wa huwa mamlukun. Maanaam bu ñu waxee jaamu googu mooy jaam bi nga xam ne ku ñu moom la, ku ñu moom la. Boo ko defee jam, maanaam jamu, mu nekk al abid. Loolu indi nañ ci lu baree bare ci baat boobu, waaye loolu mën nañoo bañ a tax a jóg. Li may tax a jóg kon ma ñëw rek ci istilaaxan baat bi. Dañuy wax ne mooy ismu jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yarda min al aqwali wal a'mali al batinati wa zahirati. Nee na mooy lépp loo xamante ne rek borom bi subxanahu wa taala bëgg na ko, lépp loo xamante ne borom bi subxanahu wa taala gërëm na ko, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ba tey ci déggin woowu ci ak jaamu, am nañu wax leneen ne ismun yajma'u kamaalal xubbi lillahi wa nihayatuhu wa kamaala zulli lillahi wa nihayatuhu. Ñu ne ak jaamu buñ ko waxee mooy li nga xam ne dafa dajale matuk bëgg yàlla, matuk bëgg yàlla, day dajale itam matuk suufeel sa bopp ngir borom bi subxanahu wa taala. Am nañu wax leneen ci ñiy firi baatu jaamu ne taatuhu bi fi'lil ma'muuri wa tarkil maxsuuri. Ñu ne mooy topp yàlla ci jëf ndigal yi, bàyyi tere yi. Am nañu wax ne loolu mooy ak jaamu. Beneen boroom xam-xam bu ñuy wax al munaawi yu dafa wax ne al ibadatu fi'lul mukallafi ala xilaafi hawa nafsihi ta'ziman li rabbihi. Nee na ak jaamu mooy li nga xam ne mukallaf mi da koy def mu wuuteeg bànneexu bakkanam, mu koy def ngir màggal boroomam subxanahu wa taala ak yëkkati ko. Am ñu wax ne hiya al af'aalu al waaqia ala nihayati ma yumkinu min altadalluli wal xuduuci al mutajaawizi li tadalluli baadi li ibaadi li baadin. Kon baatu jaamu xam nga ne tekkee nañ ko tekki yu baree bari ci ni nga xamante ne noonu la ko way xam yeeg way firi baat dégge. Biñ demee tuuti ñu daal indi baat bi nga xam ne mooy baatu ataa ak baat bi nga xam ne mooy baatu ak ibada.
Attaatu wal ibadatu, ñaari baat yi dañuy wax ne wuute nañ. Al farqu bayna taatu wal ibadatu. Boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Hilalin al Ashkari dafa wax ne al farqu bayna taati wal ibadati, mu ne anna al ibadata gaayatul qudu'i wala tustaaqu ila bi gaayatil in'aami, wa lihada laa yajuuzu an yucbada gayrullahi taala, wala yakunu al ibadatu illa bi macrifati al mahbudi. Moom noonu la tekkee li nga xam ne mooy bu njëkk bi, mu tudde ko li nga xam ne mooy ak jaamu. Mu ne mooy fa nga xam ne fa la toroxlul Yàlla yem. Moo tax loolu dëgganut ci ñu di ko defal kenn ku dul Yàlla, li nga xam ne mooy ak jaamu. Te nee na itam ak jaamu du mën a nekk mukk lu dul ne jaam bi dafa xam dëgg-dëgg ki muy jaamu. Waaw, dafa xam ki muy jaamu ba noppi topp ko nag. Waaw, ba noppi topp ko. Moo tax mu ne topp Yàlla nag moom, xam nga jaamu laa wax léegi, al ibada ak ataa. Bi mu ñëwee ci ataatu, mu ne fa hiya fi'lul waaqi'u ala xasabi iradati al muridi mata kaana al muridu ala rutbatan mimman yaf'alu dhalika wa takunu lil xaaliqi wal maxluuqi, kama anna taata la yasxabuha qasdu iltibaa'i kal insaani yakunu muti'an lishaytaani wa in lam yaxshit an yuti'ahu walakinahu ittaba'a du'aahu wa iradatahu. Mu ne ak topp nag jëf la yoo xam ne luy xew lay doon, loo xam ne ki bëgg am mbir, nammu mbir loolu nekk ci moom, mu am ci passion, day topp loola, da koy topp. Ay wuute yu bare bari la am kon ci nit ki la nga xam ne moom lay topp. Waaye la gën a kawe nag ca topp ga mooy liy dox diggante suñu boroom mi bind jaam ñi ak jaam ñi nga xam ne moom ñoom la bind. Mu ne loolu mooy matuk topp Yàlla. Waaye ni nga xamante ne nit ki mën naa topp seytaane, jubluwut topp ko topp ku muy jaamu, waaye toppuk bànneex la wala toppuk ay bëgg-bëgg yoo xam ne moo ko yóbbu ci façon boobu. Loolu noonu la ñu tekkee baat boobu nga xam ne mooy baatu ak topp ak li nga xam ne mooy ak jaamu. Mbokk yi, jaamu dafa am ay xeet. Boo demee ci Arragibu day wax ne al ibadatu darbaani, nee na ibadatu bi tasqiiri wa hiya lil insaani wal xayawaanaati wan nabaati. Nee na am na jaamu goo xam ne jaamu noteel la. Jaamu noteel mooy dox ci diggante nit ñi, mooy dox ci bàyyima yi, mooy ñëw ba ci gàncax geek yi nga xam ne moo ci aju. Nee na amaat geneen jaamu goo xam ne ibadatu bil ixtiyaar la, wa hiya li dhawi nutqi wa hiya ma'murun biha fi qawlihi subhanahu ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum. Am na geneen jaamu goo xam ne nee na jaamu tànn la, maanaam jaamu coobarewu la, jaamu coobarewu la, nga xam ne mboolem koo xam ne dafa yor aw làmmiñ di wax te man ko, day doon loo xam ne day coobare woo wax ko. Fi mu ne mën na koo bañ a wax ndax forcé wuñ ko, waaye dañ koy yee ci tànn loo ko ba mu tànn boroomam subxanahu wa taala, nangu koo def muy boroom, mu jàppe boppam ab jaam. Moom la borom bi subxanahu wa taala joxe ndigal noonu ci alquranul karim, wax ne yéen nit ñi jaamu leen seen boroom. Kon ubudu rabbakum, ubudu rabbakum. Danaa ci ñëw ci saraayeeg yi nga xam ne moo ci aju. Bu boobaa nag jaam bi day xam ne moom taxawaayam ci atte yi nga xam ne mooy atte sharia yi, wa huwa al insanu allati yasixu bay'uhu wattiyaahu, mooy ki nga xamante ne nii day wéral rafetal li nga xamante ne mooy ak topp yàllaam ci ak jaayamteem ak ci lépp loo xamante ne moom la mën a doon. Baat boobu di baatu jaamu indi nañ ci lu baree bari. Moom la alxuraan di wax ne li ci kaw asamaan ak li ci suuf yépp Ay jaami borom bi rek lañ. Waaw, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Waaw, li ci kaw asamaan, li ci suuf si, lépp loo gis rek borom bi subxanahu wa taala nee na samay jaam képp lañ. Kon mu amaat beneen boo xam ne mooy abdu bil ibadati wal xidmati. Waaw, jaam goo xam ne jaamu la ak liggéey, ak liggéey. Moom la borom bi di wax naan alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba abdun muxlisun lillahi. Waaw, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wàccee téere bi ci jaamam bi, ci jaamam bi. Waxoon naa la ba may waxtaan ak yow démb ca rañaan ga ne la suñu borom subxanahu wa taala bi muy wax ne moo rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne moo rañaane jaamam bi, moo rañaane ci jaamam bi, bi abdihi, bi abdihi. Doonu jaamu yàlla moom te nangu koo doon te sellal ni nga koy jaamoo dara gënu ko. Foofu la garaat mën a yem, foofu la garaat mën a yem. Ndax ki ko nangu wuti jaamu yàlla la moom, mënoo rëy rëylu ba àgg fenn fudut rek doon jaamu yàlla ala kulli xaal. Baatu al ibada boo demee ci alquranul karim, boroom xam-xam yi tafsir indi nañ ci ay firi yu bari. Moo tax dañuy wax ne al ibadata fil qur'ani ala wajhayni. Baatu jaamu yàlla wala baatu jaamu ci alquran day ñëw ci ñaari anam. Nee nañ bi ci jiitu ci ñoom ñaar yooyu mooy wéetal yàlla, a tawxiid. Bu ñu waxee jaamu yàlla liñ ci jublu mooy wéetal yàlla, dañ ko ciy déggee. Moom la borom bi di wax ci suratu nisaa yi, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Waaw, jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Kon loolu mooy wéetal yàlla. Li muy tekki rek mooy waxiduhu. Waaw, wéetal leen borom bi subxanahu wa taala, kennal leen ko, kennal leen ko. Kenn moom yàlla keppa mooy ki nga xam ne lam yelut, mooy ki nga xam ne walam yulad, mooy ki nga xam ne walam yakul lahu kufuwan ahad. Mu ne kon jaamu leen ko te bu leen ko bokkaale kenn. Bu ñaareel bi ñu ne ak jaamu ci alquran day tekki léeg-léeg ak topp, ak topp. Boo demee ca suratu yaasin, an laa taabudu shaytaan. Waaw, alam ahad ilaykum yaa bani aadama an laa taabudu shaytaan. Yàlla nee na ndax waxuma leen woon ne bu leen topp saytaane. Fii baatu jaamu la jëfandikoo, waaye bu leen jaamu seytaane fii mooy ndax yéen fasante wu ma woon ak yéen kóllëre, wax leen lu leer ne leen bu leen topp seytaane, bu ngeen ko toppee mu sànk leen ndax seenub noon la. Bu ñëwee ci suuratu Saba ci liy wane yàlla wax jaamu jublu ci ak topp, ha haulahi iyaakum kaanu yaabudun, foofa noonu la ko indee. Bu ma ñëwee nag ci dëgg-dëgg jaamu, aqiqatul ibada, imaam Qurtubi ab tafsirkat la, nee na aslul ibadati attadallulu wal quduu wa summiyat wasaifu sharci ala almukallafina ibadatin li annahum yaltamisuunaha wa yafcaluunaha qaadiciina mutasalliliina lillahi. Loolu mooy dëgg-dëgg jaamu, mooy ak suufe, ak toroxlu, ak nangu, ak nangu. Jaam bi day nangu, moo tax ngay nangoo bàyyi dara ndax yàlla da ko wax nañ ko bàyyi. Moo tax ngay jàpp ndax dañ laa digal nga jàpp ko, moom ngay déggal, moom ngay taxaw. Waaw, al alaama Ibnul Qayyim rahimahullah nee na ataqiqu bi maana xawlihi inni abduka. Waaw, maanaam li jaam bi di wax naan yàlla man sab jaam laa, man sab jaam laa, inni abduka. Li muy tekki mooy al iltizaamu ubudiyatihi mina zulli wal xudu wal inaaba. Li muy tekki mooy imtisaalul amri, imtisaalu amri sayyidihi wajtinaabu naxyihi. Li muy tekki mooy ki wax ne man sab jaam laa, mooy kon dama noppi Ngir jëfe sa ndigal yi, dama noppi ngir bàyyi sa tere yi. Wa dawaamul iftixaari ilayhi, dama fas yéenee sax ci doon koo xam ne du ma yëkkatiku, waaye ku lay aaje woolaa, ku lay yitte woolaa. Ab jaam day yitte woo sangam, ab jaam day yitte woo sangam, day wéeru ci moom, waaye day sàkku ndimbal ci moom, da koy dimbandikoo, day wàkkiirlu ci moom, day wàkkiirlu ci moom. Waaw, day aj ci moom ab xolam, day aj ci moom ab xolam. Waaye aj gi muy aj ci moom ab xolam ba am xel nekk ci xelam nekk ci moom, bëgg ko dongu taxut, ragal ko dongu taxut, yaakaar ko dongu taxut. Waaw, waaye dafa nekk koo xamante ne gannaaw ab jaamam nga muy borom bi subxanahu wa taala, lii moom da ngay fexe ba régler ko sa digganteeg moom subxanahu wa taala. Xam nga sab xol ba ak sam xel bañ a jóg ci yàlla ci cofeel. Waaw, bañ a jóg yàlla, bañ a jóg ci sa borom subxanahu wa taala ci cofeel, loolu daraja la, loolu daraja la. Waaw, damay waxtaan ak sama benn jigéen, soxna Ndey Xadi Jaañ, ma nga fële ci Amérique ndeysaan, ñi waxtaan ci bëgg yàlla, bëgg yàlla. Xam nga loolu leneen la. Fi mu ne nit ki daa war di tàggatu léeg-léeg, di jéem a yëkkatiku ci nan lay yëkkatee yitteem ci wékk ko ci borom bi subxanahu wa taala, ci bëgg ko, bëgg ko. Gis nga nit ki bu bëggee yàlla dëgg ba mu nekk dëgg ci moom, ay jafe-jafe àddunaam moom jeex na, jafe-jafe àllaaxiraam jeex na. Ndax yàlla mi mu bëgg moom lay xam ne mooy dogal lépp, te léegi li muy dogal lépp da koy neex. Allahu akbar, li muy dogal lépp da koy neex. Mbindee fi dootu bañ kenn, ndax kum xool yàlla lay gis ci moom, kum xool yàlla lay gis ci moom. Meram wàññeeku, stress am wàññeeku, ay problème am wàññeeku. Kooku day dem ba mujj yàgg moom du ragal dee, au contraire daf koy yàkkamti, ndax dañuy wax ne dee mooy dajeeg soppe akub soppeem. Waaw, dajeeg soppe akub soppeem. Waaw, maa ngi koy wax ci benn jotaay di wax ne ki faatu ñim bàyyi ñoom danañ am problème, ndax mën nañoo wéet, mën nañoo jaaxle, mën nañ koo yërëm, yëf yi mën naa bette. Waaye li nga ko yéene woon ci yiw ba bëggoon mu dund ba nga defal ko ko, lu yiw wa rëy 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 rëy, borom bi subxanahu wa taala moo la ëpp aw yiw fuuf, moo la ëpp yërmande fuuf, moo la ëpp teraanga fuuf, moo la ko gën a yaatule fuuf. Moom kay bu ñuy daje ak moom yàlla na fekk mu gërëm ñu, gannaaw dajeeg moom mënta ñàkk. Waaw, gannaaw dajeeg moom mënta ñàkk, bu ñu dajeeg moom yàlla na fekk mu gërëm ñu, yàlla na fekk ñu bëgg ko te muy dëgg. Bu boobaa moom danañu bëgg, te buñ dajeeg moom mu teral ñu teraanga yim dencal ñi nga xam ne dañ koo bëgg mu bëgg leen. Waaw, yàlla nañ ko yàlla defal. Kon jaamu googu nga xam ne moom la jaam bi di jaamu boroomam subxanahu wa taala, da koy def ci fànn yépp. Inni abdun min jamii al wuju'i, saxiiran wa kabiran, xayyan wa mayitan, muti'an wa aasiyan, mu'aafa wa mubtala, birruuxi wal qalbi wal lisaani wal jawaari'i. Lii lépp day doon loo xam ne da koy jébbal boroomam subxanahu wa taala ci jaamu gi, waaye da koy jébbal boroomam subxanahu wa taala ci ni nga xam ne noonu la ko fas yéenee toppe, ci ni nga xam ne noonu la ko fas yéenee toppe. Waaw, moo xam dund la, moo xam faatu la, moo xam ak topp la, moo xam ak moy la, moo xam ne ci jàmm la, moo xam ne ci feebar la ak fitna, sa ruu, sa xol, sa làmmiñ, say cër, yii yëpp mu jébbal ko boroomam subxanahu wa taala. Du yam ci loolu ci jaamu gi, waaye alalam, maali wa nafsi milkun laka. Waaw, sa alal, sa bakkan, lépp ki ngay jaamoo ko moom borom bi subxanahu wa taala nga koy moomale. Fa inna al abda wa ma yamliku li sayyidihi, loolu la ñuy wax, jaam bi ak lépp lu mu am sangama leen moom. Kon borom bi subxanahu wa taala moo la boole moom ak li ngay moom moom lu yëpp. Waaw, al maalu maalullahi, alal ji yàllaa ko moom, moo tax da koy jëlee ci sa loxo di ko jox yeneeni loxo. Kër gi mën naa am keneen a ko moomoon, keneen doon noo ko ci moom, keneen doon noo ko ci moom, mooy mu jóge ci yeneeni loxo, dugg ci yeneeni loxo, dugg ci yeneeni loxo ba agsi ci yow. Alal ji noonu. Kon annaka anta allazi mananta alayya bi kulli ma ana fihi min ni'matin Fa dalika kulluhu min in'amika ala abdika. Waaw, topp borom bi subxanahu wa taala ak jaamu ko, loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan woowu nga xam ne ci la ñu nekk ak yéen. Ñu jaajëfal leen bu baax, santaat leen, gërëm leen, ñaanal leen, ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew te ñoom it bu ñuy déglu ci waxtu wi foofa moom dafay xaw a naaj tuuti, ndax léeg-léeg ñu rawee ñu ay waxtu. Ni ma koy waxee bu ñuy tàmbali wax ne ñi nga xam ne dañuy teel a jóg ñaanal leen, am na ñoo xam ne waxtu wi ñoom fekk na leen ñu jóg bu yàgg ba mu tàmbali faa naaj. Boo demee sama mbokk yële di ma déglu ca Amérique, am na ñoo xam ne dañ may déglu Almisbaax ba noppi door a tëdd ñoom, ndax noonu la àdduna bi bindoo. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu Xalilulaay Kan foofu ci Paris, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey bàyyi xel Almisbaax. Oustaz Alioune Sall mu baax mi moom la ñuy bàyyee ak yéen, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.